Bi ma xoolee dossier bi, am naa droit waxanteeg procureur général ni ko dossier bii kat gisuma ni loo xam ne mën ngeen si topp Idrissa. Procureur général laaj non-lieu, dossier ba nu tëj ko. Ma ni ko Macky Sall tey sa président, bés ban ko convoqué police, bés bo ban ko convoqué police, ban ko entendre ba pare, si ngoon gi laa ni sama procureur di Ousmane Diagne: indil dossier bi ñu xool lan moo si nekk. Bi nu xoolee dossier bi, gisuma si lenn. Dama jël si dossier bi dem si Ablaye Wade, wax ni ko président, lii gisuma loo xam ne mën nañ si topp nit, te lii dafay indi loo xam ni ëllëg dañ lay ŋàññ. Ablaye ni ma loolu nga gëm? Ma ni ko loolu laa gëm. Ma kon defal li nga gëm. Ma woo sama procureur, kooku yoon moo ma ko may, ndax ministre de la justice moo yilif procureur, yilif procureur général. Ma ni ko dossier bi am nga droit jàllale ko, am nga droit classé ko sans suite, waaye man li ma gëm mooy classé ko sans suite. Min ma ministre de la justice, loolu laa gëm, di Ousmane Diagne. Ma wax ma loolu ni ma classement sans suite, ñu classé ko sans suite ba kenn toppul Macky Sall. Kon nag Ousmane te wax dëgg Yàlla, sëñ bi moo ni ma yow Sénégal ngay nekkal, bi ma jàppee position bi nga jël, waratoo féete fii wala féete fee. Waaw, moo tax daal dama leen di wax lenn rek laa see tontu: bu kenn seet ay intérêt politique partisan. Intérêt politique partisan dafa nekk loo xam ne dafa éphémère, dafa gaaw, dafa gaaw, dafa gaaw seey. Nanu seet loo xam ni mooy njariñu Sénégal, suñ ko defee loolu dana mën sax, dana mën jëriñ réew mi. Foofu laa man si man, waaw.
50 ans Hizbut Tarqiyyah yi tey, ban jàng ci am seen nekkin ak li nga xamante ni moom moo di 50 ans yi ñuy màggal, mu tombé tamit li nga xamante ni moom moo di màggal édition
50 ans yi ndamu Sëñ Touba la. Bu leen fàtte ni tubaab bi, bi nga xamee ni song na Sëñ Touba, bi mu demee ba xam ni kii mënu ko boom, li mu mujj def mooy fexe ba nu fàtte ko ba kenn du ko topp. Tey nag Yàlla def na 100 at Sëñ Touba, lu ëpp 100 at Sëñ Touba wuy ji na boroomam, te tey leen ko gën topp. Lii lu tax ma ne ndamu Sëñ Touba la, daayira étudiant murit, daayira Cheikhul Khadim moo jëkk am université. Université nit soloon fa xaftaan sax dafa jafe, jën ngay sol wala yeneen yëre en 1976, en 1975. Ñun ñu ñëw revendiquer ni ay murit lañu, gëm nañu li nu doon, te Sëñ Touba doctrine am dafa nekk doctrine universelle, koo xam ne ni la jëlal sa àddina yépp nga jébbal ko sa borom di ko jaamu, waaye gannaaw ba ngay jaamu borom bi, liggéeyal ba nga yaakaar ne dootu fi jóge. Kooku nag doctrine boobu kooko jaay mu xam ne doctrine bu am solo la. Semaine culturelle 1977, benn si professeur Al Azhar yi ñëwoon si semaine culturelle bi, UCM moo ko defoon. Dafa wax ni dafa gis ni suuf yank yépp ñi nga xam dañ leen di tudde ay suufi, ñoom danoo jël rek man leen dëddu àddina carrément, jublu borom bi ba kenn dootu leen man, ñu nu nekkal, kenn dootu leen man jariñoo. Xëy na daanu am ngërëmal borom bi, ndax loolu la noo wuti. Min nag Sëñ Tuubaa dafa nekk suufiyanke boo xam ni daf lay woo si gëm Yàlla goo xam ni gëm Yàlla gu xóot, daf lay woo si nga jox sa bopp sa borom ba mu jeex tàkk. Waaye nag mu boole si lan la si boole? Mooy da ngay liggéey. Lu tax mu boole si liggéey? Sëñ Tuubaa dafa gëm ni ku mënul sa bopp doo moom sa bopp, te soo moomul sa bopp jaamu Yàlla daf lay të. Lii mooy li tax mouridisme ñu mën ko yëkkati 50 ans, ànd ak Sëñ Atou Diagne muy jàmbaar, ñu créé daayira des étudiants mourides. Sëñ Atou am vision bu rëy ba tey mu def ko Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah di réaliser loo xam ni nit def see teg ci loxoom. Njàngum xasaayid bi rek nekk na trésor culturel boo xam ni Képp ku xamul woon yoon wi daa soo déggee seen jàng, jàng ma na mu leere, arab yi nu mu leere, baat yi nu mu leere, li Sëñ Tuubaa di wax ni mu leere. Gis nga ambassadeur u Arabie Saoudite daf leen wax ni bi mu dégloo xasaayid yi, liir ko, dafa ni yéen du ngeen ñuy làkk arab, yéen ay arab ngeen. Teg si ni bindu Sëñ Tuubaa yi ni mu xóoti si digganteem ak boroomam, digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su doon jamono Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di bind yu mel nii, dañ koy taf sa kaaba ba, dañ koy taf sa kaaba ga, ku ñëw gis ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, lii liggéey bu 50 ans yi, 50 at yombul. 50 at sunu àddina nu jël ko jox ko Sëñ Tuubaa te mësuñu dévier benn yoon. Ñoom it aussi 50 at yoo xam ni zéro faute. Aatu teg leen si yoonu réalisation. Da ngay seet lii nu réaliser rek, këru xasaayid yi, këru xasaayid yi, ànd ak imprimé am, ànd ak musée am, ak lii nu def, ñu dépensé fi plus de 3 milliards. Soo gisee jumaa ji nga xam ne dañ ko réaliser, nekk na chef d'œuvre boo xam ni dafa dajale tous les acquis yu am dans le monde musulman, ñu fexe ba mu feeñ si liggéeyu jumaa joojo. Kon nag jàpp 50 ans yi, 50 ans sant sa borom la. 50 ans yi, 50 ans santale Sëñ Tuubaa boromam. 50 ans yi, 50 ans yoo xam ni da ngay wax ni jërëjëfati Sëñ Tuubaa, yow mi nga xam ni yaa nu dimbali ba boole nu si say ñoñ, ba tey ñu mën taxaw ni danoo feete 50 ans yi. Yàlla nanu toog bay feete 100 atu Hizbut Tarqiyyah, te di ñaanal nag jàmbaar jooju nga xam ni ñun bu njëkk, ñu waxante dëgg, ñun binoo samp daayira bi, lu nu bëggoon mooy jàng xasaayid, waxtaane Sëñ Tuubaa, tas dem ba beneen guddi àjjuma nu ñëw defaat ko. Waaye Aatu Jaañ moo ñëw xam ni sëñ Aatu liggéey bii war nañ ko jëmale fu sori, mu àggale ko fi mu ko àggale, nekk le bras armé du mouridisme ba nu arrivé fi nu arrivé tey. Nag wax dëgg Yàlla, Hizbut Tarqiyyah, képp koo xam ni yow gëm Yàllaa ngi si yow, sopp nga Sëñ Tuubaa wala gëm nga Yàlla, war nga man sopp bëgg Hizbut Tarqiyyah, war naw jëf ji nga xam ne ñoom ñu ngi koy jëf.
Jërëjëf, waxtu bi jeex na, mais qu'est-ce que ça vous fait booy gis sa vidéo boobu di viral bi nga doon wax damay dem toj ko?
Way wa mais xale yooyu dañ koy génne fu nu toll. Yenn saa yi sax ma dem fenn rek ñu tegal ma ko, waaye nag war naa gannaaw léegi moom tojotuma fenn. Maa ngi jublu Sëñ Tuba, jox sama bopp Sëñ Tuba, doyloo Sëñ Tuba, gëm Sëñ Tuba, gëm Sëñ Tuba, bëgg jeex tàkk Sëñ Tuba. Léegi loolu moom la noo wax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi tàggatoo téléspectateur yëpp, di tàggatoo Sénégal yëpp, di tàmbali rek, di jeexal na ma tàmbali woon, mooy ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool, moom ak kilifa diine yëpp, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal sunu réew, ndax kat ñun Sénégal la ñu am, duñu toxu, duñu dem fenn. Sénégal gi moo nu dàqal France, moo nu dàqal réew bu nu mën tudd. Kon nag Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na xéewal yi yokk, Yàlla na nu Yàlla jox nit ñoo xam ni seen xol ak seen xalaat yëpp mooy dëggal jàmm, saxal jàmm. Loolu laay ñaanal Sénégal. Asalaamaaleykum.
Mu nekkoon seen entretien ñamoon ngeen ci sekk ak waxtaan bu yaatu ki nga xamante ne mooy monsieur le ministre Madické Niang, waxtaan ak moom ci am gis-gisam ci ci màggal gi 50 ans Tarqiyyah, waaye tamit am gis-gis en tant que citoyen sénégalais ci doxalinu réew mi. Ñu koy sant bu baax ci disponibilité, di leen ñaanal jàmm également, di remercier équipe technique bi ñu àndal ñëpp ñu jàpp ci coordination bi.